Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ni ñu ko baax woon a def ak yéen ci waxtu wu ne, muy di waxtaane doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fan yi nu weesu ñu waxtaane woon fatxu Makka. Tey jii kon ñu ñëw ci ni ñu ko baax woon a defe, di indi yeneen marxala yi ci sës. Marxala bi ñu waxtaane nag mooy marxala ñetteel bi, te mooy marxala bi mujj ci marxala yeneen dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni marxala bi dafay indi résultat yi woote bi meññ, woote bi yonente bi, résultat yi mu meññ moom la marxala bi di leeral. Ginnaaw bu mu jihaate jihaat yu yàgg ak coono yi ca aju ak firfir yaag xare yaag bakkan yi ca dee diirub 20 at nangam, résultat yi ca am moom la marxala bi di teewal tey. Mel ni Fathu Makka nag buñ ko xoolee mooy li gën a rëy ci lu jullit yi làq ci biir woote boobu ci at yooyu, ndax ci ginnaaw ci fatxu googu ci la jaww wi arab, jaww wi jasiratul arab soppi ko. Mu mel ni fatxu gi dafa doon ab barrage bu dox diggante la ko jiitu woon ak li ci ginnaaw. Barrage la ci moom fatxu Makka, ndax Qurayshin ci ni leen arab yi daan xoole, ñoom ñoo doonoon ñi aar diini ji, doonoon kilifay diini. Biñ demee ba fatxu Makka am, waa Qurayshin nangoo wommatu topp ci ginnaaw yonente bi, loolu dafa mel ni dafay déclaré ni kon jaamu xiram jeex na tey ci jasiratul arab. Kon am na lu muy tekki. Marxala bi kon dañ ko maanaam ñaar marxala bii nga xam ne mooy mujj dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari mbir lañ koy séddale. Am na benn benn ci jihaad yu fi am. La ca des nag mooy mbooloo mi fàq gi ñu doon fàq di dugg ci diine ak doole. Bu ko defee dañuy jiital jihaad ji nga xam ni moo fi amaat ginnaaw fatxu Makka. Bu ñoppee nag door a andi nit ñi ni ñu doon fàqe di dugg si ak doole. Mu mel ni ginnaaw bu fatxu Makka jàllee, xaswa bi ci sësaat mooy xaswatu Xunayn ak xareb Xunayn. Ndax fatxu Makka bi leen yonente bi bettee ñoom waa Makka ak doole doole joj, xool nañu ba gis ni xamuñu fa ñu koy jaar, dara sësu fa lu weesu ñu nangoo wommatu dugg ci biir diine islam. Nga xam noonu la toog ci biir Makka, ñu ñëw jaayante ak moom ñoom ñëpp, daal di koy nangul la mu doon woote. Waaye nag am na ci lenn ci giiri arab yi ñoo xam ne loolu seenu rëy daal mayu leen ñuy wàccee noonu rek. Mu ña ci jiitu mooy giirug Hawazin ak Saqif, ñooñu ñoo jiitu. Yeneen giir topp si leen, giirug Nasr ak Jasm ak Saad ibn Bakar ak ñu bokk ci Bani Hilal. Ñëpp ñu ñëw fekk si ñaari giir yooyu muy Hawazin ak Saqif, ñu daje ci kër ku ñuy wax Malik ibn Awf, waxtaan ni daal buñ joxee suñu bopp ni nañ jóg guerre ak moom, ndax mënaluñu dara, yaakaar nañu daal léegi war nañoo mën a guerre ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee ba doogu ci loolu, ki nga xam ne mooy njiit li te mooy Malik ibn Awf, xalaat bi mu am mooy da leen a digal ni bu fi kenn bàyyi dara, na ñëpp jël seeni njaboot, ñu jël seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal indaale ko. Ñu def noonu, ñu daje fu ñuy wax Awtaas. Awtaas nag aw xur la wu nekk ci peggu Xunayn, agul Xunayn, diggante bu Màkka mat na 10 kilomètre ak nangam, jege na 20 kilomètre te àggu ci peggu Arafat. Foofu la Awtaas nekk, fa lañ dajaloo. Bañ demee ba Awtaas, am na menn mag mu ci nekkoon ku ñuy wax Duraydin Ibnu Simma, ku xam mbiri guerre la, am expérience, waaye mel na ni dafa gumba woon. Daal di wax ni xuru ngeen nekk ni Ñu ne ko ñu ngi ci xuru aw taas. Mu ne waaw, waaye damaa dégg lu mel ni xale yi jooy ak gileem yi bëmb ak mbaam yi ŋaax ak xar yi mem. Ñu ne ko waaw, Malik dafa wax ni na ñëpp indaale seeni njaboot ak seeni alal. Mu daal di wolu Malik ne ko loo jublu ci li nga def? Mu ne ko li ma jublu mooy nit ñi ku ne rek défendre sa alal ak sa njaboot. Moo tax man leen bu fi kenn bàyyi dara, dafay bëgg ñu xeex ngir ñu xeex ak jom ngir défendre loolu yi topp ci seen ginnaaw. Mu ne ko waaye yow xam nga ne nit ki war a daw loolu mënu ko gàllankoor, kañ xas ba di ko dàq jur ga ak alal ja day daw bàyyi ko fa, waaye ñooñu mënuñu ko te daw. Ne ko tey nga war a bàyyi jur gi ak njaboot gi ca kër ga te ñëw xeex si, bu Yàlla dogalee nga gañe ñu fekk si la, buñ la gañee sa waa kër mucc ba demee fekk leen fa. Mu ne déet, loolu du ko def. Daal ne ko da ngaa màggat, sam xel màggat, li nga wax duma ko def. Bi mu waxee mbooloo mi ba mbooloo mi nar a ànd ak moom, Malik ni leen bu ngeen ma topput de danaa fab sama jaasi ji desandiku ci ba mu sart sama digg ginnaaw bi, mooy danaa xaru daal. Léegi nag pexe amul, ñu ne ko kon topp nañ la ci li nga wax. Léegi nag mag moom ñu joxe woon xalaat boobu mooy Durayd ibn Simma daal ni man de kon xare bi xare la bopp, fekkewuma ko, wutewuma ko. Noonu Malik yabaloon mbooloo mu doon dem di ko seetali mbiri jullit yi ba xam fuñ toll, fu seen wàccaay toll. Ba ñëwee di lox di pat pati, mu leen leen doon ñu ñoo gis ay nit ñu weex tàll war ci kaw fas yu weex. Bañ leen gisee lanu lii ñu dal mënatuñu téye suñu bopp. Fekk yonent bi yabal ku ñuy wax Abu Hadrat al Aslami ni ko da ngay dem dugg ci seen biir, ci biir giiru Saqif ak Hawazin, xool leen ba xam ci luñ nekk, ñëw andil ma seeni xibaar. Ba kooko demee yonent bi bisub gaaw di 6 fan ci weeru Sawaal mu jóge Màkka ànd ak lu mat 10,002. 10,000 yi ñoo àndoon ak moom jóge Madina di fatxu si Màkka, 2,000 yi mooy mbooloo mi jébbaloo biir Màkka jaayanteeg moom. 10,002 nga xam ne am na ci ñoo xam daanaka dañu doon door dugg ci islam, xamaguñ ci sax dara daanaka. Yonent bi abbu Safwaan Ibnu Umayya mu abbu ko lu mat 100 mbubbi koŋ Màkka, mu bàyyi fa ku ñu wax Xattaab Ibnu Usayd ni ko mu wutu ko fa. Ca ngoon ga rek am benn waay bu ñëw ne man de yërndu naa ci xur wi, waaye seen naa fa waa Hawaasin, ngiru Hawaasin gépp ñu ànd ak seen jigéen ak seeni doom ak seeni gileem ak xar yi ak bëj, maam bàyyiwuñ dara, seen alal yëpp nga fa, ñu ngi ci wetu Xunayn. Bi mu waxee loolu yonent bi muuñ daal ni ko loolu de xéewal la gu Yàlla nar a defal jullit yi ëllëg incha allah. Muy loolu ñu indaale ci alal, xéewal gu Yàlla nar a xéewal jullit yi képp lay rek. Noonu bañ xëyee ñu jaar ci yoon wi jëm Xunayn, jëm ca barab boobe. Wax nañ romb nañu ci yoon wi ak dem gu naat ni goo xam ne arab yi dañ fa daan aj seeni ngànnaay ak di fa rendi. Waa arma bi ni yonente bi dañu bëgg nga defal nu zaatu anwaat lañ ko daan wax, comme ni ko yéefar yi amee, dañu bëgg nga defal nu ko noonu, ñu am ko, ñu am garab goo xam ne dañ koy tuddee zaatu anwaat. Yonente bi ne allahu akbar, yéen de wax ngeen lu mel ne la niti Musaa ya waxoon, muy ij'al lana ilahan kama lahum alihatun qaala innakum xawmun tajhalun. Daane lii de mooy sunna si ña leen jiitu woon, da ngeen leen topp ba muñ duggee ci paxum bët sax ngeen dugg fa. Waaye wan leen ni leen fekk ñu kër ya ay xiram di ko jaamu, nga ngeen naan defal leen lu mel noonu daal. Door gi ñuy door dugg ci islam moo leen ci yow, waaye du xalaatu diine. Noonu bi ñuy demit mbooloo mi bari na, am ñu wax ci nit ñi ne ah tey de kenn mën noo not moom. Waaye loolu it ba tey neexul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bëggul nit ki gëm benn sukkandiku waaye bu dul Yàlla. Noonu la armo islam bi demee ba àgg Xunaynin, ña ngi fa àgg guddik àllarba di 10 fan ci weeru Shawwal. Waaye ba ñuy àgg it fekkoon na Malik ibn Awf jiitu leen fa ba programme ab armoom Dugal leen ci biir xur bi, tasaare leen ci yoon yi ak jaarukaay yi jullit yi jaar pour dugg si, ak xur yi ak làqutukaay yi. Ni leen léegi da ngeen di taxaw, saa bu ñu dugg see rek na ngeen leen fettandoo ak doole, fett yi dal ci seen kaw doole. Bu ngeen fettee ba fett yi takkarnaase, ngeen fab jaas yi dalandoo ci seen kaw doole, maanaam na ngeen leen bett. Ñu waajal loolu. Jullit yi ci fajar gi, guddi àllarba ci fajar, yonent bi programme arme bi ni ay ca bismillah ñu jàll. Bi ñuy dugg ci biir xar biir xur wi, mu mel ni fett yi mel ni ab taw ci seen kaw. Ginnaaw bi ñu songandoo leen ak doole ak jaas yi, loolu nag ak ngëlamte, ñu daal di wëlbati ko daw, kenn gëstu sama comme mi ngi door dugg ci diine léegi, keegul dëgëragul, mu daal ni oh ndaw gi ma gis de Bahrul Ahmar moo leen di fekk te meerul si lañuy fegoo ji. Am keneen ku yooxu ci oh njabar gi yàqu na tey, fekk ne ba tey mooy mbooloo mi nga xam ne jaayante nañu ak yonent bi ci kaw doole nii, waaye nag islam duggagul ci seen xol. Ni jor gi ci kaw ni ñëw leen nit ñi, ñëw leen fii, ana rasulullah, ana Muhammad ibn Abdillah, di woote. Waaye ñu néew fa desoon ci muhaajiroon yi ak ñenn ci waa këram ñoo des fa moom, waaye mbooloom jullit mépp dañoo fàq daw. Foofu yonent bi feeñal fi ak njàmbaare lool, ndax dafa dal di war ci ak baxlaam di avancé jëm ci yéefar yi, di wax ne ana nabiyu la kazib, ana ibnu Abdil Muttalib. Waaye Abu Sufyaan ibnu Xaaris mi ngi jàppoon ci laabi gilem gi, Abbas it jàpp ci dëggalu gilem gi, ñuy fekk gilem gi bañ mu gaaw a àgg ci yéefar yi ngir ragal tiit ci jëmmi yonent bi, bañ ñu dara lu ñaaw di agsi ci kaw. Noonu yonent bi wàcc daal di ñaan Yàlla ne allahumma anzil nasrak, Yàlla na nga wàccee seen ndimbal. Daal di digal Abbas mu woote ci kaw, fekk Abbas ku xumboon kàddu la. Ba mu wootee mbooloo mi di ñëw di wuy si ba lu ma 100 nit daje fi. Nee na ñu tàmbali ak jaakaarloo ak noonu ñu tàmbali waate xeex. Nee na ma wëlbati woote bi jëme ko ci lansaar yi, daal di woote ca kaw. Nee na noonu la mbooloo jullit di dabante di fekkante ba mbooloo daje fi, ñu xeex xeex bu tar. Bi mu taree yonent bi daal ne léegi de xeex bi tar na, daal di jël ngëbub suuf. Bi mu jëlee ngëbub suuf daal di leen koy sànni, wax la mu waxoon ca xareb Badar ni saahatil wujuhu. Mu mel ni ngëb boobu bi mu ko sànnee, ku ne ci ñoom rek am na ci fepp suuf yi dugg ci sa bët. Diir bu gàtt lañ am, ñu gañe leen nga ñaay lu mett, ñu daal di daw, ñu dàq leen. Giirug Saqiif képp rey nañ ci lu mat 70. Mboolem lañ dajale woon ci ay alal ak ngànnaay ak i jigéen ak jur, lépp jullit di dajale ko mànk ko. Ngañaay loolu yi ñu leen jëkk a gañe bañ dawoon ak dellu si gën dellusiwaat ba gañewaat ci biir xare bi, moom la Alxuraan tudd ni wa yawma xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahubat summa wallaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba allazina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Ñu aaya boobu di wax ne bisub Xunaynin seen bariwaay daf leen yéemoon, waaye bariwaay bi amul leen benn njariñ ndax da ngeen wëlbati ko daw. Yàlla wàcce ak dalam ci ab yonentam, andi leen ay soldaar yoo xam ne gisu leen leen, ñu dàq yéefar yi, te loolu mooy payu yéefar yi. Noonu bi noonu dawee am ci ñuy kuréel bu jëm Taif, ñenn ñi dem fa ñuy wax Naxla, ñenn ñi dem fa ñuy wax Awtaas. Yonente bi yable Awtaas, yebal fa mbooloo ñu dàqi leen. Ka jiite woon mbooloo moom mooy Abu Amir al Ashari. Bi leen dàqee ba dab leen, ab xeex jox seen diggante ñoom yéefar yi diir bu gàtt, ñu gañe leen, yéefar yi daw. Waaye nag ci xare boobu ci lañ reye Abu Amir al Ashari moom yonente bi jiitaloon ci diggante soosu. Ñenn ñi jëm Naxla it am mbooloo mu leen dàq ba foofa lañ reyee Duraydin ibnu Simma, màggat moom nga xam ne moo dese woon expérience guerre di joxe ni ba tey foofu lañ ko reyee ci mbooloo ma jëmoon Naxla. Waaye nag li ëpp ci mbooloo yi dañoo jëmoon Taif. Foofu mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa demal boppam, ginnaaw ba mu dajalee màng mi ñu dajale woon mépp.
Te màng mi lañ dajale woon ci ay màng, bu dee ci ay nit rek 6,000 nit ci diggante ay xale ak jigéen. Gileem yi 20,004 ci ay gileem. Bu dee gàtt yi diggante xar ak bëy 40,000 dajale nañ ko ci. Bu dee ci xaalis espèce ni 4000 ogiya ci xaalis dajale nañ ko ci. Yonent bi digle ni nañ ko dajale, téye ko ci fa ñuy wax al Ji'irraaniya, dénk ko ku ñuy wax Mas'ud ibn Amr al-Ghifari yi. Ginnaaw bu mu jógee ci xarib Taif la ko door a séddale. Wax ne ni ñu jàppoon am na jigéen ju ñuy wax Ashima bintul Xaaris as-Saadiya, moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampale. Waaye bi mu ñëwee, bi ñu ko indi ci yonent bi, mu xamal yonent bi boppam, yonent bi xam ko ci ay mandarga, daal di koy laltaay, mu toog ci am, mu teral ko, daal di koy jéggal, yow ñu delloo ko këram, ndax bokk boobu dox seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xaswatu Taif moom dafa mel ne aw daggeet la ci xaswatu Xunayn, ndax mbooloo mi ëpp ci giiru Hawaasin ak Saqiif dañoo dawoon jëm foofa. Moo tax yonent bi dogu ci demal fa boppam. Ginnaaw ba mu dajalee màng mi ci Ji'irraaniya ci weeru Sawaal ci menn at mi la daal di jóg jëm foofa Taif. Ba mu demee daal di koy encercler, fekk ñu dugg ci biir sange yi, sange wu métti métti, yonent bi encercler ko. Wër googu mu ko wër nag, gaw gi dem na ba mat 15 fan. Am na ñu ni 20 fan, am ñu ni sax am na fa lu mat 40 fan gaw leen. Léegi ñoom ñu nekk ci kaw di sànni seeni fet, sa fet yu metti, fet nañ ko jullit yi ba gaañ leen, ba rey nañ ci lu mat 12 nit ci jullit yi. Waaye sange si te ticc, kenn mënut a fexe ba bët ko. Biñ demee dem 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 ba mënuñ ko bët, yonent bi diisoo ak ku ñu wax Nawfal ibnu Muawiya ad-Dayli, ni ko lu ci pexe? Mu ne ko ñi ma gis day kund bu nekk ci biirum pax lañ, boo fi saxee dañ ko jàpp, waaye boo demee du la wàññi dara. Yonent bi daal dogu ci ne kon nañ leen bàyyi te dem. Ba ñooñu moom noonu lañu leen bàyyee. Yonent bi daal di wax Omar ibn Xataab ni ko waxal nit ñi ni leen ëllëg dañuy ñibbi. Omar wax ci kaw ne yonent bi nee na ëllëg dañuy ñibbi, am ñu ne ñibbi di leen bàyyi nii. Yonent bi daal ni Omar nee leen ëllëg nañ xëy ci xeex bi. Ñu xëy ci xeex bi, waaye buñ xëyee toogaat encercler ba noppi, ñee fett yi métti na, gaañ-gaañ yu métti métti dal leen ci. Yonent bi newaat Omar nee leen ëllëg dañuy ñibbi. Ba Omar déclaré ni ëllëg dañuy ñibbi, ñëpp tàmbalee takk seen bagage. Yonent bi ree ree ngir loolu. Waaye nee na biñ laxasee ba noppi nag, yonent bi nee leen aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduuna, ñoom ñëpp ñuy wax loolu. Ñu ne ko yonent bi ñaanalal Yàlla Saqiif, bëgg mu ñaan Yàlla mu alag leen, waaye mu ñaan ne allahumma ihdi saqifan wa aati bihim, Yàlla na nga leen gindi te andi leen. Ñaan googu la leen ñaanal. Léegi nag bi mu demee ba fa ñuy wax Ji'irraaniya, mu am fa 10 fan ak nangam di séddale màngit mañ màngoon. Wax nañu sax xaar na diir xaar na ab diir ni ngir doon séentu ni giirug Hawaasin danañ ñëw tuub si, te buñ tuub see ñu mën leen a jox seeni alal ak seeni njaboot, waaye dikkuñ. Biñ dikkut nag mu tàmbali séddale. Bi muy séddale mi ngi jëkkee ñi nga xam ne dañoo dugg ci islam waaye xamaguñ dëgg-dëgg islam, maanaam ngir politique gu xëcc seeni xol, convaincre leen pour ñu gëm islam. Ñooñu da leen ci sédd cër yu rëy rëy, ndax Abu Sufyaan jox na ko ci xaalis 40 ugiya, jox ko 100 giléem. Moo ko joxee 100 giléem, mu ne ko sama doom Yazid, yonent bi jox lu toll noonu Yazid, jox na ko 100 giléem ak 40 ugiya. Mu ne ko sama doom Muawiya, mu jox Muawiya lu toll noonu. Noonu mu jox Safwaan ibnu Umayya 100 giléem, joxaat ko yeneen 100, joxaat ko yeneen 100, nga xam 300 giléem jox na ko. Xaaris ibnu Xaaris ibnu Kalda mu jox ko 100 giléem. Naka noonu yeneen nit ci niti Quraysh mu jox leen 100 par 100, ñi mu jox leen 50 par 50, ñi mu jox leen 40 40. Ba dañoo mujj naan Muhammad ni muy joxe ragalul ak ñàkk, nee na ragalatul ak ñàkk. Léegi kaw kaw yi comme dañu door dugg ci islam te alal noonu la leen di ñore, ñu bari tañ ci yonente bi, tañ ci ko tañ ci ba mu dañ ci ak garab ba làmbaay bi mu làmbaay woon sax dafa mujj rot.
Mun leen jox leen ma sama làmbaay, giñ naa ci Yàlla mi yor sama bakkan nii, lu toll ni garabi Tihaama su ma ko yoroon ci ak jurit dinaa leen ko séddale, te du ngeen ma fekk ma doonum nay, mbaa ma dib ragal, mbaa ma dib fenkat, yépp du ma ci dara. Daal di dem ba ci peggu gileem ak gileemam, mu nocc ci benn kawar, ni leen li ngeen am ci ay xéewal soxlawuma ci lu toll nii, lu dul xumus bi ci màng mi ngeen màng soxlawuma ko, te xumus boobu yëpp ci yéen laa koy delloowaat. Ginnaaw ba mu joxee ñoo ñi nga xam ne nag ñooy ñi doon door a dugg, mu jiital leen, la wax Zayd Ibnu Saabit mu dajale la ca des te dajale nit ñi mu di leen ko séddale. Léegi benn mu jox la ñeenti gileem wala mu jox la 40 gàtt, ñeenti gileem mbaa 40 gàtt, noonu la ko doon séddale. Ku ci doon ab faris nga xam da ngaa war, mu jox la 12 gileem wala mu jox la 100 gileem, 100 xar ak 20. Noonu la doxalee maa ngi nii. Léegi nag loolu politique la, politique bu xereñ la doxee, waaye ñu bari mënuñ ko woon a dégg nag ci njëlbéen ba am na sax ñu ci ñaxtu di wax ni am na sax naafeq bu ñëw ni haadihi qismatun ma urida biha wajhullah. Am na koo xam ne ab naafeq la dégg ni lii ab séddale la boo xam ne jubluwuñ ci jëm Yàlla, di wane ne daal yonent bi daa am ñu faral léegi, waaye lii muy def tegu ko ci yoon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba sédditu jégi jóg ni wa man yattaqillaha in hasaytuhu, ana suma mooyee Yàlla kan moo koy ragal? Ndax won leen rek ni lii mu def lépp ci kaw ndigalu Yàlla ko teg, lu leer la, lu wér la, waaye dañ ko dul mën a dégg. Ba am na ci lansaar yi ñoo xam sax duñuy naafeq duñu dara, waaye nag naqari na leen bañ xaw a mere yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi seen kilifa di Saad Ibnu Muaz, Saad Ibnu Ubaada mooy kilifa ak Xasraj, moo ñëw ci yonente bi wax ko ko ñi de am nañu jaaxle ndax dañoo gis li nga séddale lépp ci biir Quraysh nga ko joxe ak giiri arab yi, te lansaar yi amuñu ci dara. Ba am na ci ñoom ku wax ni ah Muhammad nag da tey yonente bi da tey nag daje na ak waa këram, gëm nañ sax ne ab yonente waaye teewul am nañ ci jaaxle ci seen xol. Yonente bi ne Saad yow ana foo nekk, foo ci nekk yow? Mu ko wax dëgg Yàlla kenn laaj ñoom nag. Mu ne ko boo demee nga dajaleel ma leen. Mu dem dajaleel ansaar yi ci benn ngëdd. Léegi am na ci benn muhaajiroon yu fa dugg, mu bàyyi leen, am ñoo xam ne ba ñëwee da leen tey leen déedéet ñii la yonente bi soxla. Biñ demee bañ daje yonente bi ñëw wax ak ñoom leen yéen de dafa am wax ju ma dégg ci yéen ak jàpp gu ngeen ma jàppal ci seen xel, lu ngeen ma jàppal ci seen xel, waaye ndax fekk ma leen woon ngeen réer Yàlla gindi leen, ndax fekk ma leen woon ngeen ñàkk Yàlla woomalal leen, ndax fekk ma leen woon ngeen di ay noon Yàlla boole seeni xol. Ñu ne ko ah kay yow yonente bi Yàlla bi, Yàlla day moo nu defal xéewal defal nu ngëneel. Mun leen nag te ngeen maa tontu. Ñu ne ko yow yonente bi Yàlla bi ana lu ñu lay tontu? Mun leen bu leen neexoon ngeen tontu te da ngeen wax dëgg, bu leen neexoon ngeen ne bi ngay ñëw dañu laa weddi ñu dëggal la, bi ngay ñëw dañu laa seetaan ñu jàppale la, bi ngay ñëw dañu laa dàq ñu fat la, bi ngay ñëw dangaa ñàkkoon ñu dimbale la. Léegi bu leen neexoon ngeen tontu ma lii te da ngeen wax dëgg. Waaye ni leen ndax da ngeen di mer ci poñax tiitum àdduna moo xam ne dama koy nammee xoli ay nit ngir bëgg ñu dugg ci islam, yéen ma bàyyee leen ak seen islam, ndax loolu da leen di naqari? Ndax bëggu leen nit ñi yóbbu xar yi ak gileem yi te yéen ngeen yóbbu yonent bi Yàlla ci seen wax la, yéen ngeen yóbbu ma man sama jëm bopp. Ni leen giñ naa ci Yàlla mi yor sama bakkan ni dogoon ko nag gàddaay gi kenn ci yéen lay doon, te it nit ñëpp buñ sóoboon ci aw xur, lansaar yi sóobu ci aw xur, xur wa lansaar yi sóobu lay sóobu. Daan Yàlla yal na nga yërëm lansaar yi, yal na nga yërëm seeni doom, yal na nga yërëm seen doomi doom. Nee ñu daal di jooy jooy bañ jooyee ni ko lay yaa nu gën a lépp, nangu nañ laa defub cër te beneen cër bu ne ñu bàyyi ko kakum. Noonu lañu waxee ba tasaaro. Waaye bi loolu jeexee, Hawazin ngir googu yi nga xam ne yonte mi ngi doon bàyyi xel ne xëy na dañ jëbbalu si, daal di yónnee ab délégation 14 nit ñu ñëw di jébbalu si, di ñu joxe seen bopp. Zuhair Ibnu Sird moo leen jiite woon. Ba ñëwee jébbalu ni ko ngiru Hawazin ñoo ñëw di jébbalu si, ñun ñu ñëw leen fi représenté. Daal ni ko waaye ñi nga jàpp nag sunuy ndey a ngi ci, ak sunuy mbokk, ak sunuy bàjjan, ak sunuy ndey yu ndaw, te loolu gàcce lay doon ci nun. Yonent bi ni la man de ñi ma àndal ñu ngi nii, Wax ji ma gënal ci wax nag mooy wax ji ci gën a dëggu. Léegi seeni alal ak seeni njaboot lu leen ci gënal, maanaam benn ñu delloo leen alal ji mbaa ñu delloo leen njaboot gi muy jigéen ñi xale yi, lu leen ci gënal? Ñu ne ko ñun njaboot gi suñuy doom ak suñuy soxna duñ leen yemale ak dara. Yonent bi leen kon su ma julee tisbaar ba noppi fekk leen ma fii sàkku li ngeen sàkku. Ba mu julee tisbaar ñu fekk ko fa, bañ waxee ba noppi yonent bi daal ne man de li ma ci am ci seenu njaboot maag Bani Abdul Muttalib jox naa leen ko, dinaa leen laajal nit ñi nag ba xam lu ñuy def. Léegi muhaajiroon yi ak lansaar daal ñu itam li ñu am jox nañu ko yonent bi. Kon ba tey bi ñu ko jox yonent bi, yonent bi daal leen koy jox. Léegi Aqra Ibnu Xaabis, al Aqra Ibnu Xaabis moom ne man de maag Banu Tamim ñun déedéet ñun joxewuñ suñu wàll. Uyayna Ibnu Xisn daal di wax ne may itam maag Banu Fasaara joxewuñ suñu wàll. Abbas Ibnu Mardaas daal di wax ni maag Banu Salim ñu itam joxewuñ suñu wàll. Banu Salim daal ni ñun de li ñu am jox nañ ko yonent bi. Abbas ni leen kon yéen da ngeen maa manqué. Yonent bi ni leen ñii dañoo ñëw jébbalu si, séddale bi yeexe naa ko lool ngir jàppoon ne dinañ ñëw doon leen bàyyi xel. Léegi tànnloo naa leen seeni alal ak seenu njaboot lu leen ci gënal, ñu ne seenu njaboot a leen gënal. Dama bëgg ku ci am dara boo ko mënee jox ngir Yàlla baax na, boo ko mënut it kenn du xëccoog yow sëb cër, waaye ku ko ci mënut it na nga xam ne di mënoo ko te jox leen ko. Liñ njëkk a amaat ci am màng cër bu ci ne dinaa la ko fay juróom benn cër. Mu mun leen benn ci ñaar yooyu, ku ko joxe ngir Yàlla baax na, ku ko nanguwut a joxe it léegi sab cër yaa ko moom, waaye dañuy bëgg nga joxe ko, bu ko defee luñ njëkk a amaat benn cër bu ne dinaa la ko fay juróom benn. Ñu ne ko noo ngi ci loxol Yàlla ak yonent bi. Waaw, dañu ko ñi ngi ci loxol yonent bi. Yonent bi ni leen ba léegi lii ngeen wax ni xamewuma ci ki nangu ci yéen ak ki nanguwut, dem leen ngeen waxtaan ak seen mag, mag ñi ñëw leer na ma di ngeen jàpp. Bañ leen bañ waxtaanee nag moo mel ni dañoo dëppoo ci daal nañ delloo ñi ci cël ci jigéen ñi ak xale yi daal mën nañ leen delloo rek jox ko yonent bi. Ñoom ñëpp ñu joxe lañ yoroon, ba mu des ku ñuy wax Huyayna Ibnu Hisn, moom yoroon na ci genn màggat gu jigéen nangu ko delloo, téye na ko ab diir door ko delloo si. Yonent bi daal leen di woddu ñëpp, daal leen di bàyyi ñu dem. Bu loolu jàllee nag, ginnaaw bu mu séddalee màng mi ba noppi ci Ji'irraana la daal di armal, daal di umra, daal di dellu Madina, teg ca Makka ka ñuy wax Xattaab Ibnu Usayd. Madina nag ba mu fay dellu 6 fan moo des ci weeru Zil Qa'da ci atum 8 ci gàddaay. Demee Madina ba toog nag ba tey mu programmé, ndax xam nga mi ngi dellu ci mujj weeru Zil Qa'da, Zul Hijja moo fi sës, Muharram dugg si. Bi weeru Muharram dugg see la jël ay délégation, ay nit di leen yebal pour ñu jëli asaka yi. Ka ñuy wax Huyayna Ibnu Hisn mu yónni ko ci Bani Tamim ngir mu war a jëli asaka yi. Yazid Ibnu Husayn mu yónni ko ci Aslam ak Xifaar, ñaari giir yooyu pour mu jëli asaka yi. Ka ñuy wax Abbad Ibnu Bishr al Ashhali mu yebal ko ci Salim ak Musayna ngir mu jëli asaka yi. Rafi Ibnu Makis mu yebal ko ci Juhayna ngir mu jëli asaka yi. Amr Ibnu al-Aas mu yebal ko ci Bani Fasara. Ad-Dahhak Ibnu Sufyan mu yebal ko ci Bani Kilab. Bashir Ibnu Sufyan mu yebal ko ci Bani Kaab. Ibnu Latayba al Asdi mu yebal ko ci Bani Sufyan. Al Muhajir Ibnu Abi Umayya mu yebal ko Sanaa. Sanaa nag ba mu fa demee ka ñuy wax al Aswad al Ansi moom dafa lànk, mooy ki woote woon ak nubuwa ginnaaw bi. Ku xoromu loolu moom Musaylimatu Kasaab ñu daan woote ak nubuwa nii di wane ne am nañ seen alxuraan bopp, waaye daanaka buñ la waxee seen alxuraan yi ay rat lay jàpp. Wax nañ bi saar wan naasiaati wàccee, wan naasiaati xarqan, wan naashitaati nashtan, wa saabixaati sabxan, fa saabixaati sabxan. Mu ne lii kay mën naa la gënal. Ñu ne ko waxal, mu ne wa zaariaati zar'an, fal xaasidaati xasdan, fa taaxinaati taxnan, fal aakilaati aklan. Waaw, yu mel noonu doon andi ni nga xam day mel ni ay léeb ak luppeen lay doon. Kooku moom dafa lànk nanguuti joxe asaka. Mu yebal ko ñuy wax Ziyaad Ibnu Labid ca Xadramawt, yebal Adi Ibnu Xaatim ca Tayyi ak Bani Asad, yebal Malik Ibnu Nuwayra ci Bani Xantala, yebal Az-Zibriqaan Ibnu Badr ci Bani Saad. Moo ka ñuy wax Xays Ibnu Aasim, ku ci ne mu yebal la ci ñenn ci Bani Saad. Leen xaaj ñi mu yebal leen fee, ñi mu yebal leen fee, waaye ci genn giir la leen yebal ñoom ñaar ñëpp.
Ka ñuy wax Al-Alaa ibnu al-Hadrami yi mu yebal ko Bahrayn, Ali ibn Abi Talib mu yebal ko Najran. Najran ba mu ko fa yebalee moom dafa boole di jël asaka yi ak lempo yi, ñaar yëpp la boole, ndax ñenn ñi jébbalu ni ñu war a joxe asaka, ñi ci des jébbalu ñu ngi ci biir kaaraange islam war a joxe li ñuy wax galak. Galak nag xëy na mook lempo yi léegi duñ sore. Ñoom ñëpp nag yebaloowu leen ci biir weer muharram yi, waaye nag ci muharram ci la tàmbali yebale bi, léegi di yebale ndànk par ndànk. Naka noonu mu yebale ñooñu ñuy jëli asaka yi ci ñi nga xam ne dugg nañ ci diine ci war a joxe asaka. Noonu la yebale nag lenn te ay saraya ngir ñu réglé ji ay lëj-lëj yu amoon ci ay béréb. Yebal na sariyatu Uyayna ibnu Hisn al Fazari ci weeru muharram ci atum 9, mu yebal ko ci Bani Tamim, boole ko 50 faris yoo xam ne benn muhaajiri yu nekk ci benn lansaar new si. La ko sabab mooy Banu Tamim dañoo xiirta giir yi dëkkoon ak ñoom, fexe bañ lànk bañ a joxe lempo. Yonent bi yebal fa ñooñu pour ñu lijjanti ci loolu, waaye ba fa Uyayna ibnu Hisn demee dañoo gaaw làqu daw tasaaroo ci biir àll bi. Mu jàpp ci lu mat 12 nit ak 20 jigéen ak benn ak 30 xale, indi leen Madina. Bi mu leen andee ñu yebal fukki nit ñu bokk ci seen kilifa ñëw, ñëwee woo yonent bi ci kaw, yaa Muhammad uxruj ilayna, maanaam yonent bi génnal, génnal aten, génnal ci noonu, génn sil fii. Yonent bi génn, ñoom ñëpp ñu wër ko di wax. Mu taxaw fa taxaw taxaw ba waxtu tisbaar jot, mu dem julli ji, toog ci jàkka ji. Léegi ba ñuy wax ba mu jàgg, ñu feeñal bëgg a ndamonte ak puukarewonte, daal di indi seen benn discours kat ku ñu wax Xutaarit ibnu Xaajib. Kooka wax ba mu waxee discours bu rafet ba rafetal ba bàyyi, yonent bi diggal ku ñuy wax Saabit ibnu Xays ibnu Sammas, te moo doon discours katu islam, mu jóg tontu ko tontu lu rafet. Léegi ñu indi seen woykat ku ñuy wax Zibriqaan ibnu Badr, mu woy ndamonte lam man. Woykatu islam bi ñuy wax Hassan ibnu Saabit daal di jóg jëri ko tontu ko ca woy yu demee ni yam woy ba noppi gën ko rafet. Bi ñaari discours kat yi noppee, ñaari woykat yi noppi, al Aqra ibnu Habis daal di wax nag xutbakatam bi, discours katam bi moo dàq wax suñ discours kat bi, woykatam bi it moo dàq woy suñ woykat bi, seeni kàddu it moo gën a kawe suñuy kàddu, seeni wax ak kawe suñuy wax. Bi mu waxee loolu nag ñu daal di jébbalu ñoom ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen di jox ay may, daal di leen di delloo seeni jigéen ak seeni xale. Kon sariyatu Uyayna ibnu Hisn boobu foofii la mujj. Bu ñuy wax Xutba ibnu Amir, yonent bi yebal na ko ci genn gàdd ci gu bokk ci xosoom ci boru Tabala, ci weeru safar la ko yebal ci atum 9. Noonu la yebalee Alqama ibnu Majzir al Mudliji, mu dem ci peggi Jidda ci weeru Rabiul Axir ci atum 9 ci gàddaay gi, mu boole ko 300 nit ngir ñu bokk ci Éthiopien yi dañoo dajale woon foofu ci peggu Jidda di def ay pexe yu ñu doon fexe contre waa Màkka. Waaye ba mu fa agsee bañ ko déggee lañ daal daw tasaaroo, loolu it mujjul fenn. Mu yebal Ali ibn Abi Talib ci benn xiramu ngiru tay ngir mu doon ko màbbu. Xiram boobu ñu ngi wax alxalas. Waaye Ali yu génn ci weeru Rabiul Awwal ci atum 9, mi ngi àndoon ak 150, ñu yor 100 gileem ak 50 fas, mu yor drapeau bu ñuul. Waaye bañ demee ba tey dañoo daal di dal ci seen kaw, dàq leen, jàppe fa ay ak jur, jàpp fa ay gileem, jàpp fa ay jigéen yóbbaale ko. Kon juróomi sariya yooyu ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabal gannaaw bu mu delloo Madina ba toog, ginnaaw bu ñaari xare yooyu jàlle, mooy xareb Hawazin ak Taif. Léegi xaswa bi mujj ci xasawaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la mujj def mooy xaswatu Tabuk. Xaswatu Tabuk mi ngi nekkoon ci weeru rajab ci atum 9 ci gàddaay gi. Fatu Makka dëgg la, bi mu jàllee jaziratul arab bépp moom mokk nañu ci ginnaaw yonente bi. Benn ñu mokk ci kaw ak ngëm gu dëggu, wala ñu mokk ci kaw ak noteel, waaye dara lu fay yëngutu luy contre yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Di geesutu ko fa. Waaye nag am na beneen force bu nekk fële ci Rome boo xam ne dañoo jekki-jekki rek di cokkaas jullit yi te xamuñ lu sabab cokkaas boobu, ndax cokkaas gi mi ngi tàmbalee ci ndawul yonente bi loolu ñu reyam, te mooy Alxaaris Ibnu Umayr al Asdi, ka ko reyal mooy Shurahbil Ibnu Amr al Xasaani. Léegi loolu moo sababoon xareb Mu'ta, ndax yonente bi dafaa yable woon, waaye bañ demee bi ko Romain yi déggee dajale moom 3000 nit la yónnee, ñu dajale lu mat 200,000 nit, nga xam ni bu ci Xaalid ibn Walid defutoon ak ñaw ak yeewte foofee lañ leen di faagaagal. Waaye nag biñ demee ba rey njiit la muy Zayd ibn Haarisa, Jaafar, rey Abdullah ibn Rawaha, Xaalid ibn Walid bi mu ñëwee ba jiite leen moom da caa doxal ak yeewute, daal di xam ne lii buñ jàllee dañ leen di faagaagal bañ jeex tàkk, ndax dañu tolluwut 200,000 nit ak 3000 nit tolloowul. Waaye def na ci ay pexe ba daw giñ daw ba ñibbi it yéefar yi gëmuñ ñu dàq nañ leen léegi, ndax dañ leen seen ñuy arrière, ñu jàpp ne lii pexe ger la, ñu taxaw ba noonu la Xaalid rocc ko bañ dem seen yoon léegi. Kon mu mel ni ndawam loolu ñu rayoon mu yabal sariya boobu ngir lijjanti ji ko, kon lijjanti ko wutoon. Waaye nag ñibbi si gëm ñibbi si waat Madina, léegi arab yi dégg gi ñu dégg ni Muhammad doon na daje ak waa Rome, te Rome boobu dañoo jàppoon ni ku fay dem moom da ngay xaru ji, ñu gis ñu ñibbisiwaat ci jàmm dara xewut. Loolu am na geneen wegeel gum dugal ci xoli arab yi gi ñu weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wekk ko mboolem jullit yi. Ci biir loolu it giiri arab yi nga xamante ne dañoo toppoon, dañoo wéeru woon ci nguurug Rome googu, biñ gisee force bii bokk ci arab yi ba noppi feeñe nii, ñu ci bare bare dañoo tàmbalee xëy ci fàqe fële ñëw féete si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kon dana doon ab dansé boo xamante ne mi ngi xupp nguurug waa Rome googu, ñu nag kon dinañ ci sàkk pexe. Loolu moo waral daanaka ginnaaw bu xaswatu kii boobu jàllee at lañ ci teg, léegi ñu tàmbalee waaj xaswatu Mu'ta boobu maanaam at lañ ci teg, léegi ñuy tàmbalee waaj waajtaay wu rëy rëy ngir bëgg a ñëw dal si ci kaw jullit yi faagaagal leen, ngir gis nañ ñu yàq seen programme, ndax ñu bari ñu leen gëmoon dañoo fàq ci ñoom di xëy na moom wéeru ji fële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu nag la xibaar yi ñëwee Madina, dégg ñuy dégg ñu ni waa Rome ñu ngay waaj waajtaay yu metti ngir dal si ci kaw jullit yi. Mu doon njàqare lu tasaaroo ci biir jullit yi. Wax nañ ni Umar ibn Xattaab day nettali ni dafa amoon benn mbokk ci lansaar yi, ñu dëkkandoo ca mujjug dëkk ba, mooy am ca pegg Madina. Léegi bu kooka xëyee dem ca marché ba liggéeyi mbirum addunaam, Umar ibn Xattaab ñëw yendu si fii ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko defee lu fi xew bu ngoon jotee mu mën ko koo leeral. Bu ëllëgee kooku mooy ñëw yendu si ci Yonente bi, Omar dem lijjanti yi mbiri addunaam, lu fi xew mu leeral si ko ko. Wax nañ ni genn ngoon mu ñëw fëgg ak doole, fëgg ni ko génnal génn, am na lu xew. Omar ba mu jógee dafa tiit ni ko waa Gassane dañoo ñëw, waa Gassane dañoo ñëw, maanaam jàpp nañu Romain yi ñëw, ndax booba lu xew rek dañuy jàpp ñooñu agsi. Saa bu ñu déggee kàddu guñ dégg te miinuñu woon kàddu googu rek dañ naan buutul Romain yi ñoo agsi, nga xam tiitaange yooyu ñu ngi ko daan dund. Waaye ba mu génnee mu ne ko lu mu doon, mu ne ko yonent bi dafa beru ay, dafa wacc fase ay waa këram, fekk boobu yonent bi dafa am ay rëng-rëng yu doxoon diggante mag jigéen ñi, mu beru leen lu mat weer. Léegi nag ñu jàppoon ni da leen a fase. Jóge Saam di indi diw Madina, ñoo di ko gën a leeral ni Hiraq la dajale na arme bu rëy rëy, dajale na lu mat 40,000 nit, dajale waa giiru Laxm ak Jusaam ak ñeneen ñi nga xam ne ay arab lañu woon te doon ay nasaraan, ñëpp topp nañ ci ginnaawam ba agsi na Balxa, agsi nañ Balxa te ci jullit yi lañ jëm si. Mu doon dansé bu rëy rëy. Li ko gën a dolliwaat mooy jamono boobu yi jamono tàngoor la, jamono mbuwe mu tàng lool ni nit ñi nekk ci bekkoor ak jafe-jafe, ba noppi daanaka kenn amul dara, meññet yi toll rek ci ñor, comme bu doon fii ci Sénégal nag ñu ko mën a misaal, bu ñu demee ba dugub ji toll ci ñor ni te ñoragul, nga xam ne dundub daaw bi jeex na te li ñuy séntu ren ak seegul. Li ñu gënoon a xayma mooy léegi dem ba góob seeni dugub, mbay mi génn ba noppi bu ñuy dem fenn door faa dem, nga xam loolu mooy seen xaymteef. Waaye teewut loolu lépp nag am na yonente bi gis-gis bu mu gis moom.
Gis-gis boo xam ni moo gën a xereñ, gën a sew yooyu yëpp nag, yooyu yëpp ñuy gis, gis-gisam daf ko féete kaw. Ndax gis na ne bu waxee ba tayel mbaa mu wane ci ak manqué te lu mu néew néew ci défendre guerre boobu, mboolem lim defoon ci biir jaziratul arab dana yàqu. Ndax léegi xare Fathu Makka mi ngi door a jàll, xare Hunayn mi ngi door a jàll, yëfar yëpp notu nañ, benn ñu notu gëm mu doon ak ngëm gu dëggu ci seen xol, wala mu doon ak notu. Loolu lépp mu réglé ko ba fii ni tekk. Buñ déggee beneen force bu jógee fee di ñëw, mu ni tekk di ko xaar ci biir Madina bañ accès doole, te fi ñuy jaar fépp it ak moomeel la goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lijjanti woon na ko ba féetale ko boor, ñu jaaraat ci kaw loolu lépp fàqaat ko mu jeex. Loolu la muy yàq jëmmi da'wa islamique bi mu doon woote bépp day effacé wu. Léegi loolu gis na ko, gis yooyu moom bi mu ko gisee kon moo tax mu ne lu metti metti nañ waaj dem fekk leen fañ nekk ba la ñu jóg. Kon loolu moo waral mu dogu ci ne fokk mu jóg. Dem ci jógee bi mu ci dogoo daal di digal jullit yi ñu waaj. Mu daan defit xare bu mosaan di xare ji ñaari daf koy tawriyaal, daf koy lëmal ni nga xam ni mën naa bëgg a jëm penku ba noppi jóg jëm ci wàllu ndijoor ngir ñu jàpp ne feneen la jëm. Lay xare yu bari, ay xare yu bari yu mu daan def noonu la ko daan doxe. Waaye xare Tabuk moom da leen a leer, leen ko wax ni leen fu sori ngeen jëm, te it mbooloo mu bari ngeen di dajal. Léegi na ngeen ko waajal, kenn ku ne daal mu wax la ko, mu wax leen ko ngir bëgg ñu waajal ko dëgg dëgg wàccaay. Ci biir ci xare boobu ci la lu bari ci suuratu Baraa wàcc di ci soññe, den soññ ci xeex. Yonente bi xeymam loo leen ni luñ mën ci ay sarax ak ndimbal yoo xam danañ ko mën a dimbalee arma bi nañ ko joxe. Biir loolu jullit yi biñ déggee kàddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu jóg waaj fas yéene topp ndigal li. Léegi giir yi di ñëw, di jóge feneen di ñëw, fekk wax na waa Màkka it ñu waaj, giir giiraan yi nekk ci pegg peggaan yi yëpp ñu wax leen ñu waaj ñëw, di ñëw Madina, di ñëw di ñëw, kenn bëggut a des, ñëpp dem nañ, ñu dul ay naafeq. Naafeq yi daal ñoo fa des ak ñett ñoo xamante ne ay jullit dëgg lañ, waaye xaj na ittey adduna leen gàllankoor ba tax demuñ. Waaye ñëpp mboolem jullit yi dañ doon xënte woo teewee ci xarib Tabuk. Ba am na ñoo xam sax dañuy ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mu dimbali leen ci waajtaay, mu ni leen laa ajidu ma ahmilukum alayhi, waaye tawallaw wa a'yunuhum tafiidu min ad-dam'i hasanan allaa yajidu ma yunfiqun. Nga xam ne bu ñëwee sax bëgg mu dimbali leen ci waajtaay, mu leen awma lu ma leen dimbalee, bu ñuy walbatiku seeni bët dafay rankoñal, dañuy bëgg a jooy ngir am lu leen naqari ci bëgg guñ bëgg a dem te mënuñoo dem. Noonu la jullit yi tegaloo it góorgóorlu it ci wàllu joxe seeni alal, kenn ku ne jox la woon. Usmaan ibn Affan fekkoon ne mu waajal benn jëgg bu waroon a dem Saam, 200 giléem yoo xam ne waajal nañ ko ba mu jekk ak 200 ugiya, waaye lépp daf ko joxe ci biir armo bi, da ko sarxe. Sarxe waat yeneen 100 giléem yu ànd ak seeni waajtaay, sarxe 1000 dinaar. Bi mu indi 1000 dinaar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kanamam di ko wëlbati, la wax ne Usmaan day defatul lu ko lor ginnaaw si tey, mënut a def lu ko lor ginnaaw si tey. Usmaan di sarxe di sarxe ba lim sarxe mat na 900 giléem ak 100 fas, te bokkut ak lim joxe ci xaalis. Usmaan dugal na ko ci biir ger boobu. Abdurahman ibn Awf andi na 200 ugiya ci xaalis. Abubakar andi lam amoon ci alal lépp. Yonent bi ni ko loo bàyyee sa waa kër? Mu ni ko Yàllaa ko yonentam la leen bàyyee. Yonent bi ni ko bàyyee nga leen ko doy. Te joxe booba mi ngi lam am lépp bi mu ko dajalee mi ngi toll ci 4000 dërëm. Mooy ki jëkk a indi alalam it ginnaaw bi yonent bi wootee alal yi. Umar ibn Xataab xaaj lam amoon bàyyi fa genn wàll ga ak bàyyee ko waa këram, genn wàll gi mu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ñëwee it yonent bi rafet loolu ko loolu yi mu def. Abbas indi alal ju bari, Talha, Saad ibn Ubada, Muhammad ibn Maslama, ñëpp ku ci ne indi nga mbooloom alal. Asim ibn Adi indi na 90 aw suq, xañ na wasaq moo ëpp bërigo tuuti. Boo wax daal da ngay wax ne 90 bërigo yi tàndarma indi na ko, mbaa moo ëpp ko tuuti. Am na nit ñi continuer di indi, kenn ku ne di indi li nga mën, ba am na ñoo xamante ne benn mudd li ñuy mën a indi nii mbaa ñaari mudd, waaye ku ne rek la nga mën lu mu néew néew indi nga ko. Jigéen ñi seen jaaro nopp ak seen lam yi ñu daan takk ci seen tànk, jaaro loxo yi, Lañ ca man ñoom ñëpp dañ ko dajale indi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dugal ko ci woote boobu mu woote. Ñi ci dul naafeq yi daal nayuñ ci seen alal. Naafeq yi nag mooy ñu Alxuraan di junj ni alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqaati walladina laa yajiduna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum. Ñooñu naafeq yi la ci jublu woon a junj ci aaya boobu. Léegi nag noonu lañ waaje yonente bi daal di wut, daal di fab Muhammad ibnu Maslama bàyyi ko ci Madina. Am na ñu ni Siba ibnu Urfuta la fa teg waa këram, mu dénk leen Ali ibnu Abi Talib, daal ne ko na nga fi toog. Waaye ba mu fa toogee naafeq yi di ko manquel ba loolu dis ci moom, toogaay bi mu toog mu mel dañ koy wax ne ko da ngaa ragal, da ngaa manqué, da ngaa nangam nangam, ba loolu dis ci moom mu jóg dem dabi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne ko mukk dellu, ndax bëggoo ma def la ni Moussa defoon Haaruna, bëggoo mel ni mel ci man ni Moussa meloon, ni Haaruna meloon ci Moussa, xanaa bëggoo ko mel ci man. Daal ni ko ab yonent daal moo dul am sama gannaaw, waaye taxawaay bu Moussa Haaruna taxawoon féete fu mu féete woon Moussa rek laa bëgg nga féete ma fa. La ngeen di woote nag mooy laa nabiyya ba'di. Noonu yonent bi génn bisu alxames, ñu jaar ci wetu càmmoñu Madina jëm Tabuk. Booba nag armo bi rëy na lool, ndax mat na 30,000 nit. Benn armo jullit bu mas a mat loolu amut, benn yoon boo xam ne mas nañoo dajale lu mat 30,000 nit, lu ci lu dul xarib Tabuk boobu amut. Waaye jullit yi li ñuy jox, maanaam alal ji ñu doon joxe li muy bari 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 rek taxul ñu mën a waajal armo bi dëgg dëgg wàccaayoo ci war, ndax bari waayu mbooloo. Moo tax ay jafe-jafe am na ci lool, ndax 18 nit daanuñu awante genn gileem, bu kii waree ba sonn kii war, daanañ dem bay lekk xobi garab yi, dema dem ba seenatuñ neewi ngir coono bu bari ak mar wu tar. Looloo tax ñu di ko wooyee jaysul usra, jaysul usra lañ koy wooyee ngir jafe-jafe yooyu. Wax nañ ni ci yoon wi lañ rombee kër yi Samut, demee di wëgg ca teen ba, yonente bi ndoxum teen boobu bu leen ci naan, bu leen ci jàpp, te ku ci mooñoon dara la nga mooñoon na nga ko jox jur gi, waaye bu ko jëfandikoo. Ba noonu la yonente bi rombe foofu ci kër diyaari Samut yooyu, muur boppam daal di gaawal dox bi ba jéggi xur woowu. Wax nañ ne dem nañ ba mar wi tar lool, ñu jàmbat yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ba mu ñaanee Yàlla, Yàlla dal di wàccee ab taw, ñu naan ci ba man di duy ci seeni mbuus yóbbaale dañ ca aajo woon. Demee ba jege Tabuk nag la leen yonente bi ni leen ëllëg da ngeen àgg Tabuk, bala ngeen fa àgg, bu ngeen fay àgg nag dina fekk naaj wu tàng, waaye ku fa àgg nag ndox ma bu ca laal dara te agsiwu ma. Muaz ibn Jabal nee na am ñaar ñoo xam ne ñoo fa jiitu, bañ demee naan ca, bi yonent bi agsee ni leen ndax laal ngeen ci ndox mi dara, ñu ne ko waaw, mu daal di dal ci seen kaw, wax leen wax wax dal. Yonent bi mu ñëwee daal di tànq tuuti ci ndox mi, daal di teylu ba ndox mi xond xond bi dajaloo, mu sëlëm ci kanamam, raxas loxoom, bi mu dajalee dara ci ndox mi, raxas ci ay loxoom, sëlëm kanamam, daal di koy delloo ci ndox ma. Ba mu ko ci delloo, bët bi daal di mel ni dafa wal, lañ ko wallu, daal di génn ak doole, nit ñi daal di wëgg, daal di naan. Mu ni Muaz ibn Jabal, boo guddee fan de fii da nga fi romb fekk mu doon ay tool, mu mel ni aljanna, maanaam tool yëpp. Noonu lañ demee nag ba wàcc Tabuk, waaj nag ngir daje ak noon yi. Yonent bi daal di jóg def benn xutba bu jot a jot, waar leen, soññ leen ci lii nga xam ne yiwu adduna ak alaxira ngi ci biir, mooy tandikuloo leen, xupp leen, dëggal leen ci aljanna it, ba seeni pas-pas yëkkati ko bu kawe kawe, ba ci manqué ci gañ manqué woon nag lañ doon yëg ci ak manqué ci lépp dañoo mujj Yëg ak dëgër ci seen bopp ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak ñoom noonu ba noppi, ba ci yëg-yëgu manqué yóbbal beeg coono yeeg yëpp dañu mujj fàtte ko. Waaye bi mu waxee ñoom ba noppi nag bañ taxaw di xaar noonu yi romb ak ña ànd ak ñoom, biñ déggee ni yonent bi jóg na di ñëw, tiitaange dafa dugg seeni xol ba tax ñemewuñu ñëw, dañoo daal di tasaaroo. Mu mel ni tasaaroo bañ tasaaroo nag, loolu dafay daal di indilaat jullit yi ab cër bu rëy ci wàllu politique, ci ni ko nit ñuy dégg, ndax day mel ni arme bi gënoon a rëy ci àdduna bi ñëpp di leen ragal, Muhammad dem na pour jàkkaarloo ji ak ñoom, ñoom ñu arrière nangu ñemewuñ. Ragal googu ñu ragal am na leneen lu muy liggéey loo xamante ni guerre lu bari ci ay guerre mënu ko taxaw. Tiit gañ tiit ba arrière ba ñemewuñu xeex ak moom, lam liggéey guerre yu bari mënu ko war a lijjanti. Ndax bi loolu jàllee, ku ñuy wax Yaxna ibn Rawba dafa daal di ñëw, daal di def musaalaha ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam nangoo dugg ci biir karangeem di ko jox lemp. Ahlu Jirba ak ahlu Azrah ñëpp dañoo nangoo joxe lempo dugg ci biir karange Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi bindal leen aw kayit, bind ci bismillahi rahmani rahim, hazihi amnatun min Allahi wa Muhammadin nabiyi rasulillah li Yaxna ibn Rawba wa ahli Ayla. Mu lii kulëre la gu dox gu jóge ci Yàlla ko yonentam jëm ci Yaxna ibn Rawba ak waa Ayla, mooy seeni gaal ak seeni ay sayaara, ay oto lañ ko mën a tudde jamono bi ñu xam ne boobu amagul, waaye mooy giléem yi ñu sëf seeni marchandise ci géej gi ak ci jéeri ji lépp. Ku ko gis na xam ni kóllëre rek Yàlla ak yonente bi, bu leen kenn dogale, bu leen kenn tere yoon wu ñu war a jaar. Maanaam kaaraange jooju la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindal ñooñi. Daal di yónni Xaalid ibn Walid mu jëm fa ñuy wax Dawmatul Jandal, mu boole ko 420 nit ci ay gawar. Ni ko léegi ba mu ko yebalee Xaalid ñëw, ba mu ñëwee seen kilifa dajeeg moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak Xaalid ba nangoo musaalaha ak moom ci ñu bañ a tuur deret, tam jox ko 2000 giléem ak 800 bopp ak 400 mbubbi koŋ ak 400 xeej, ba noppi nangoo joxe lemp boole ci jox yi yëpp, ba noppi nag nangu ne léegi at mu jot dana nanga joxe lemp. Ci loolu lañ def musaalaha. Léegi nag ci biir loolu nag giir yi arab yëpp daal di wóolu nag ni jamono bii mu toll daal jamonoy Muhammad la ak i àndandoo, ba tax nag kenn ñemewul di taxaw di ko diir mbagg mbaa ngay jéem a woote lenn lu bokkut ak ñëw marlonte ak moom, jàmmoo ak moom. Mais loolu amee nag yonante bi daal di waaj ngir dellu Madina. Moom la Yàlla wax ci Alxuraan wa kafallahu al-mu'minina al-qital, muy xeex bi nga xam ne war nañ ko xeex, Yàlla fegal na leen ko. Bi ñuy dem am na ay naafeq yoo xam ne dañoo jógoon pour bëggoon a coup d'état Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam dañoo masque wu muur seeni kanam. Waaye Yonent bi yebal ku ñuy wax Xusayfa mu ñëw. Bi mu ñëwee ba ci ñoom mu tiitloo leen, ñu daal di gaaw daw dem delluwaat ci biir mbooloo ma. Waaye Yonent bi wax seeni tur direct ne diw ak diw ak diw ak diw la, nangam lañ bëggoon, daal di wax la leen taxoon a jóg. Loolu mooy wax hammu bi maa lam yanaaloo jooju Alxuraan di juñ. Bi Yonent bi demee ba seen Madina nag, daal di wax ne lii doju Uhud la, doj la wow, sopp nanu ko mu sopp nu. Bi nit ñi déggee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw, xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp jóg Di ko gàttandu di wax ni talaa al badru alayna min saniyaatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa, nga xam ne mu feeñal ci seen mbégte lool. Léegi mi ngi dellu si Madina ci weeru rajab ci atum 9 ci gàddaay gi. Diir bi mat na 50 fan. Am na ci 20 fan yoo xam ne foofa la ko sax ci biir Tabuk. Fanweeri fan yi ci des nag mooy yim jeexal ci dem gi ak dëpp gi, nga xam ne 15 fan dem, 15 fan dëpp. Guerre boobu ñëpp génnoon nañ, maanaam ku doonoon ab jullit bu dëggu rek génn ka, kenn desut. Ka des daal ku leer lay doon ne ab naafeq la, wala mu doon boroom ngànt lu leer loo xam ne dafa am ngànt ba dina gàntal ko. Léegi nag am na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, dafa dem ca jàkka ji julli fa ñaar rakka, noonu la baaxoon na def sax masam dem ba ñëw day dem ca jàkka ji julli ñaar rakka toog, nit ñi ñëw di ko sargal si. Ñi nga xam ne ñooy naafeq yi demutoon it mat nañ 80 nit ak nangam, ñëw ñoom itam di lay yu bokkut, kenn ku ne ñëw joxe aw lay rek, daal di waat ci Yàlla ni man nangam ak nangam moo ma téye woon moo tax demuma. Yonte bi it nangul leen li ñu wax ci kaw, la ne ca biir nag mu bàyyi ko ci loxo Yàlla, ku ci wax rek mu jéggalu la Yàlla ne Yàlla na ko jégal. Am ci ñett ñoo xam ne nag ñoom dañoo ñëw te ñoom ay jullit dëgg lañ, lay fekku leen ci, ku ñuy wax Kaab Ibnu Malik ak Marara Ibnu Rabia ak Hilal Ibnu Umayya. Kaab moom moo koy faral di nettali ni xare bu yonente bi mas a xare rek fekk naa ko ba mu des Tabuk. Daal ni xanaa xare Badar, te xare Badar moom yonente bi dafa forcé wutoon kenn ci dem. Léegi da doon génn noonu rek doon gàllankoor yi ab jégg far Yàlla dogal digganteem ak noonu ya ab xeex am ci, waaye xare ba mu mas a xare waat fekk naa ko ba mu des bii. Daal ni bii nag bi ko yonente bi def may waaj di fomm di waaj di fomm naan saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem, saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem, di ko waaj di fomm ba mujj naa ñemeetumaa dox ci dëkk bi, ndax ñi ma fiy gis moom ñaar la ñuy doon, kenn ki ku Yàlla gàntal bu wér la ngir dafa am tawat ju wér joo xam ne am na ngànt, ki jëles ab naafeq bu wóor la boo xam ne kenn nattalu ak naafeq, gisuma fi daal sama morom ci dëkk bi. Nee na ma nekk ci loolu, dégg naa mu ne moom mooy nettali moom Kaab wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba àgg Tabuk wax na ne maa faala Kaab Ibnu Malik, dafa lu Kaab Ibnu Malik def. Nee na am ku ko ne kooku daal toog fay xoolum njabootam ak solo ko summi ko fa bàyyi. Nee na Muaaz ibn Jabal jóg ni ko yow li nga wax baaxut, ni ko yonente bi nun de kooku xamuñ ci moom lu dul lu baax. Nee na yonente bi ne ci Yàlla waxaatul dara. Nee na noonu yonente bi nekk Tabuk ba jóge fa ñibbisi, ma dégg ñu ne yonente bi ak ñibbisi, ma tàmbali nag di xalaat lu ma ko war a lay. Nee na di xalaat di xalaat di xalaat ba dégg ñu ne yonente bi agsi na. Bi mu agsee mbooloo mépp dem ci jàkka ji julli fa ñaar raka, mbooloo mi dem di ko sargal, ñii dem di lay, mat nañ 80 nangam. Nee na bi ma ñëwee ba jub ko nag la lay yëpp dañ ci sama xel, ma doogoon ni daal su ma demee naa ko wax dëgg rek. Bi mu ñëwee nee na ñu rang di nuyoo di wax ku lay rek yonte bi jégalul la Yàlla. Nee na ba ma jub ko mu muuñ muuñu ko mer, daal di ne ma taar di ma kaay. Nee na ma ñëw mu ni ma lu la teree ñëw, ndax waajoo woon ba ñëw, gisuma la woon nga waaj ba jekk. Nee na ma ne ko yonente bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci nit yi àdduna yi day la ma koy lay ba mucc ci meram danaa ko xam, waaye nag ragal naa su ma la waxee lu dul noona Yàlla wàccee aaya Alxuraan di ma gàcceel. Wax dëgg Yàlla bés bu ma mas dem daal tey jii laa gënoon mën a dem, damaa demul rek. Yonente bi daal kii nag moom wax na dëggam, kon nag toogal ba Yàlla àtte daal ci yow. Nee na bi ma waxee loolu ba dëpp, samay mbokk topp ma naam yow xanaa da nga dof, yow mënoo woon a lay, yow noo lotte ba lay sax mënoo ko. Boo waxoon yonente bi boo ko layoon fi mu toll jégalu gi mu lay jégalu Yàlla képp, Yàlla mën la cee jégal. Nee na ñu di ma dal di ma dal ba ma bëgg a dëpp weddi la ma waxoon ci kanam yonente bi, waaye ginnaaw bi man de ndax lii ma wax ni am na ñu ko wax. Nee ñu ne ma waaw diw ak diw daal may tuddal Marara Ibnu Rabia moomu ak Hilaal Ibnu Umayya. Nee na ma xam ne ñooñu ñaar ñu baax lañ, ñoom ay royteef lañ. Nee na ma ne kon baax. Waaye ginnaaw bi yonente bi dafa digle ñu embargo leen ni bu kenn waxate ñoom, bu leen kenn tuddati, jullit yépp wedd leen. Ba wax na ne Abu Xataada bi ma gënoon a xarital dem naa ba yéeg ab miiram ñëw, bi ma ko ne asalaamaaleykum, yëngal sax ñaari tuñam ngir tontu ma defu ko. Ma ne ko ata'lamu anni uhibbu llaha wa rasulahu, ndax xam nga ni man mii ko bëgg Yàlla ak yonente, mu ni cal. Ma waxaat ko mu ni cal. Ba ma ko waxee ba mu ñetti yoon mu ne ma allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ak yonente bi ñoo xam te ñu bëgg nga dem. Nee na ma jaaxal daal di génn. Nee na noonu lañ demee lu mat 40 fan yoo xam ne kenn waxut ak ñun.
Yonente bi yàppale ci nun ay ndaw ni bu ñu àndati ak seen soxna, ndax wax yu gi waxul dara. Léegi biñ ñëwee ci man, nee na ma ne leen ndax dama koy wàcc? Ñu ne ma déedéet, waxul nga wàcc ko, waaye nee na bul àndati ak moom. Nee na ma ne sama soxna demal seen kër ba Yàlla àttee ci suñu mbir mi dara. Ba mu demee ba 50eelu guddi gi ci la Yàlla wàccee aaya alquran bi dal di leen di jéggal, muy wax ala salaasati alladina xulifa, mu ngi tàmbalee ca laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirina, ci la tàmbalee. Ba mu agsee ni wa ala salaasati alladina xulifu xata ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusahum wa dannu an la malja'a min Allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna Allaha huwa tawaabu rahim. Bi aaya bi wàcce ci fajar gi nag, mbooloo mépp yooxu. Nee na ka ma jëkk dégg muy yooxu naa ma abshir yaa Kaab, ni ma bégal yow Kaab, ndax Yàlla jégal na leen. Kooka menn mbubb laa amoon te dama ko jox, ni ko may naa la ko. Daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma fekk mu bég lool. Bu ma saan bég neen day mel ni weeru guddeeg ñeent, day taaru. Nee na ma ñëw, mu mooñ ne ma léegi bégal, bis bi moo gën ci yow bala sa ndey jot rek léegi. Nee na ma ne ko njëgal ndax ci yow la bàyyi ko wala ci Yàlla? Mu ne ma ci Yàlla la bàyyi ko. Nee na ma ne ko kon nag ginnaaw Yàlla defal na ma lii te kaw dëggal gu ma la dëggal ci la ma defale lii, maa ngi dogonte yow fii bis ni ki tey ni tuuti ma waxati aw fen. Daani waaye bis bu ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yi ak tey de xuma ko Yàlla nattoo ci nattoo ak dëgg ni ma nattoo ci ak dëgg, maa mënatuma wax leneen lu dul dëgg daal. Kon loolu mooy ñooñu ñi nga xam ni dañoo wuute woon xare bi ba noppi biñ ñëwee wax seenu dëgg, ndax duñu ay naafeq, ay jullit la. Waaye mu ñu sant naa Yàlla ca dëggal gi ma dëggal, ndax ñe mboolem ñu ñëwoon lay day aay bu yées ci bi yées ci aay yi la Yàlla wàccee ci seen kaw, ndax dafa wax ni innahum rijsun wa ma'wahum jahannam. Kon noonu la xareb Tabuk demee. Ñoo ñii daa mel ni ñoom la yonent bi jubloo junj ni inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala xataatum waadiyan illa kaanu maakum xabasahum al uzr. Mun leen Madina ay nit a nga fa ñoo xam ne xur bu ngeen dugg ak jéego bu ngeen jéggi rek ànd nañ ko yéen, ndax seen yéene lañu ànd ak yéen moo tax. Kon loolu mooy mujjug xare Tabuk. Mu mel ni xare la boo xam ni andi dolli na geneen kàttan ak geneen wegeel ci jullit yi. Naafiq yi nga xam ni ñoo doon bëgg it aw ay wu rëy ñëw dal si ci kaw jullit yi, naafiq yooyu foofu lañ doxee deltu gannaaw bu baax a baax, ndax ci biir biñ demee ci biir tiitaange jiñ ci doon naan léegi waa Rome ñu ngi préparé pour xare jullit rek, ci biir situation yooyu ci la naafiq yi programme yi jàkk joo xam lañ ci jublu woon lépp lépp mooy bëgg ya ñuy nose ak programme yi ñuy waxtaane ak la ñuy def jullit yi duñ ci xam dara. Bañ ko defee doon woo yonente bi ngir bëgg mu ñëw julli leen ko. Yonente bi yeexe julli googu ba dem Tabuk ba ñëw. Bi mu demee Tabuk ba ñëw nag, Yàlla wax yu ko lañ ca jublu, mu dem mabbu jàkka ja. Ci loolu yi ci la Alxuraan di waxe ni afaman ussisa bunyaanuhu ala taqwa min Allahi wa ridwanin xayrun amman ussisa bunyaanuhu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam. Léegi aaya boobu yi jàkka jooji la ko la ci Alxuraan jubloo junj, ñu di ko wooyee masjidu diraar. Masjidu diraar lañ ko daan wax. Léegi yonente bi noonu la demee. Kon bi mu ñëwee ba mabbu jàkka jooju, léegi naafiq yi am na tiitaange ju rëy ju dugg ci seeni xol. Mu mel ni saaru baraa la ca ëpp ci mbirum ger boobu la wax. Am na ci lu wàcc nag jëkk ger bi tàmbali, am na ci loo xam ne ginnaaw bu ger bi jeexee la wàcc. Nga xam ne lu ëpp ci situation yi ger bi daal ak gàcceel bu mu gàcceel naafiq yi ak leeral ngëneelul ñi doon jihaad ak ñi sellal ak nangu gu muy nangu ak tuub ci jullit yi dëggal yi ak génn gi ñu génn ci dem ànd ak yonente bi ci loolu mu doon woote ci xaswatu Tabuk, gàcceel it ñi nga xam ne dañoo wuute woon xare bi, yooyu yëpp saar wi leeral na ko. Xew-xew yi ëppaat solo ci xew ci at moomu nag mooy ginnaaw bu yonente bi jógee Tabuk, am na ku ñuy wax Huwaymir al Ajlaani Rëbbonte ne ak soxnaam. Ci at moomu ci la jame jigéen ji bokk ci waa Xaamidiya. Dafa ñëw reconnaître boppam ne dafa njaaloo, mu ginnaaw bu mu feralee doom ji Yonent bi digle ñu jam ko. Ci at moomu ci la Najaasi buuru Éthiopie faatoo, Yonent bi jullee ko foofu yi ci Madina, julleek xiyaab, julleek fàddu. Ci at moomu ci la Ummu Kalsoom doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, Yonent bi am ci njàqare lu tar ba wax Usmaan ni ko su ma amoon keneen ku ñetteel dinaa la ko dencal, su ma amoon beneen doom jox la ko. Ci at moomu ci la njiitul naafeq yi di Abdullah ibn Ubay faatu, ginnaaw bu Yonent bi jógee Tabuk. Yonent bi jéggalul ko Yàlla, jullee ko, waaye ba mu koy bëgg a jullee nag Umar ibn Xataab doon na ko gàllankoor, waaye Yonent bi dogu ci jullee ko ngir xaj na am na doomam joo xam ni dafa doon borom pas-pas ci jullit yi lool, ba xaj na Yonent bi am ci moom kersa ba mun ko woon a ñàkk a jullee. Waaye gannaaw ba mu ko jullee it, bi Alxuraan wàccee dafa ànd ak Umar ibn Xataab ci xalaat ba mu yoroon. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Ci weeru sil qaada wala sil xijja ci jëmmi at moom muy atum naf moomu ci la Yonent bi yabale Abu Bakar mu dem jiite ji aj ga ca Makka ngir won jullit yi dëgg-dëgg ni ñu war a aje. Léegi ci at moomu ci la njëlbeenu suratu Baraa wàcc pour wane ne gépp kóllëre goo xam ne seqoon nañ ko ak yéefar yi dañ na, day jeex bis ni bi aaya yi wàccee ne baraatum minallahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikin, ci la Yonent bi yabale Ali ibn Abi Talib mu dem. Ba mu demee dajeeg Abu Bakar, Abu Bakar ni ko amir nga wala ma'mur? Ali ni ko déedéet, ma'mur laa. Mooy da ko ni dalaa yebal ngir nga jiite si wala dalaa yebal ngir nga topp, ngir ñu jiite la nga topp sama ginnaaw? Ni mu ne ko déedéet, man dañ maa yebal ngir benn mbir rek, waaye ci sa ginnaaw laay topp. Biñ demee ba ci bés bu mag bi, bisu tabaski bi, ci la Aliyun jógee ca Jamra daal di déclaré ndigal loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ni képp koo xam ne amoon nañu ak moom kóllëre, seqoon nañ ko ak moom, delloo nañ la ko, téyewaatal, téyel sa kóllëre. 4 weer nag danañ leen ko bàyyi ci kanam, 4 weer yoo xam ne léegi benn problème du am, waaye nag bu jàllee nag kóllëre amatul suñu diggante, amatul diggante ab jullit ak yéefar. Ñi nga xam ne daal ñoom defuñ benn complot contre jullit yi, ñooñu moom kóllëre gañ seqoon ñoom diir bi bu fekkee ëpp na 4 weer mën nañ leen a bàyyi bañ àgg ci dat boobu mu door a jeex, waaye nag bu xasee jeex jeex na, kóllëre ab jullit ak yéefar seqatuñ ko. Mu mel ni loolu ab déclaration la bu ñuy déclarer rek ci ne jaamu xiram dafa war a jeex ci biir jasiratul arab. Léegi ginnaaw bu lii jàlle jeex na, Abubakar foofu la déclaré daal ni kon ginnaaw si tey nag bu fi kenn ajati, bu kenn wërati kaaba gi ab mushrik, te mooy ab kenn kuy bokkaale gëm benn diine bu dul diine Yàlla bi, lu weesu tey buñ la gisati ngi wër kaaba gi. Naka noonu di wër kaaba gi def yaramu nen bu ko fi kenn defati ginnaaw si tey. Nga xam ni kuréel googu ñu seqoon, nga xam ne dañ leen di bàyyi ñu nekk ci lañ nekk, yonent bi nekk ci lim nekk, waaye seetlu nañ ni daanaka kóllëre la gu ñuy wax ni jullit yi ñoo koy jéem a matal, waaye ñoom mataliwuñ kóllëre. Bi aay bi wàccee ni léegi kóllëre amatul seen diggante ak ñoom, mooy point définitif bi nga xamante ne nag léegi day déclaré ne jaamu xiram jeex na, diine islaam fi mën a nekk, kooku mënul nga seet nooy def, waaye kóllëre amatul ci suñu diggante. Mu mel ni guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre nag dafa am ay dégg ay yuñ ci gise gis-gis yooyu, kon dinañ ci leeral ay point, ay tomb ni tuuti. Mooy la ca jëkk mooy danañ ci gis ñawug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu militaire, nga xam ne ni mu doone sangub yonente yi ci ak nubuwa, bu ñu indee ay plan de guerre képp indi ay militaire, noonu lay doone seen kilifa rek, ndax raw gum leen war raw ci plan de guerre akuk ñaw akuk takku akuk dogu ak ni muy programme ab armam mi. Noonu gis nañ ni guerre yi ginnaaw bu ñu xamee ñaw googu ba noppi, guerre yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre, gis nañ ci ni ci la indee jàmm akuk dal ci biir jasiratul arab, ci biir goxub arab yi ci la ci indee jàmm akuk dal, ndax lu ko jiitu benn sécurité amutoon.
Ñii dañuy làqatu fii di jël jurug jàmbur, ñii di bocc seen jaasi ñëw guddi songu si ay nit dal ci seen kaw nangu seen alal def nangam naa. Ay guerre fi amoon ba daj fi kapp. Jihaad yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad, li mu doon réglé gis nañ ci point ni réglé na ba jàmm ni tekk ci biir jaziratul arab ginnaaw bu loolu jàllee. Gis nañ ci it ne sose na ci ab kuréel boo xam ne li mu leen xamal ci ay plan de guerre tax na gannaawam daje nañu ak waa Perse, dajeeg Romain yi ca Iraq ak ca Sham, waaye raw guñ leen raw ci ay yooni guerre ak xam-xam bañ ca am, xereñ gañ ca am, tax na ñu dàq leen ci suuf yi ñu dëkkoon, dàq leen ci seen kër, nangu seen alal, gañe leen nga daañ lu métti, te fekk civilisation yi ci ñoom la jëkke. Loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre. Gis nañ ci ni jullit yi seen suufas dëkkuwaay yokkoo na ci problème yu bari yu ñu daan jànkoonteel ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu dund ci biir guerre yooyu ci la rek la. Nañ jàppe woon guerre muy léegi giir alali jàmbur rek ak rey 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 koo xamante ni ëpp ci ëppeelu doole képp lay tegoo, tooñ nit ñi akuk mbewte akuk jalgati ak it kii def maa reyaloon sama mbokk dinaa rey ci moom 100 nit. Maanaam yu bon bonaan yooyu yëpp gis nañ ni guerre bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jihaad ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad, dindi na ko ci xeli nit ñi ba soppi xarib islam muy xare bopp dafay ñëw di indi dëgg ngir taxawal ko ci àdduna. Léegi taxawal dëgg boo xam ni ki am doole ak ki néew doole ñoo bokk benn taxawaay bu ñuy taxaw ci kanam. Dem na ba indi ci guerre ay kii ay loi yoo xam ni jaahil yu jëkk ya xamuñ ko woon, jaahil yi jamono bi ñu toll it xamuñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni bu masaan préparé ab arme bañ war a dem, danaan leen dem leen nag ngeen xeex yi ci yoonu Yàlla, waaye nag yow mi jiite guerre bi maa ngi lay dénk nga ragal ak ragal Yàlla yi ci jëmi bopp, di ko dénk ñi nga àndal ci jullit yi, xare ji leen ci yoonu Yàlla, xare leen ak ñi wedd Yàlla, waaye nag bu leen sàcc, bu leen wor, bu leen mitiital nit. Mitiital mooy nga rey nit ba noppi dagg ci moom ay cër mbaa nangam nangam, yooyu yëpp baaxul. Bu leen rey xale, na ngeen di jàppandal te bu leen jafeel. Jigéen bu leen ko rey, bu leen fekk ku beru ci ab béréb di fa jaamu Yàlla yoonam nekkul ci dara it ngeen di ko rey. Màggat gi dem ba jeexal yoonam nekkatul ci àdduna it bu leen ko rey. Bu leen fekk ab gàtt ngeen di ko rendi, bu leen yàq mbayum jàmbur, bu leen daaneel tabaxi jàmbur, bu leen dagg ay garab. Yii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko indi mu doon ay loi yu leer yoo xam ni daf koy tere. La nga cay def daal da ngay dem ba mu sës fa nga door ko def, waaye loolu lu tere la. Comme nag ba mu fa sësee mooy lu mel ni xare Bani Nadir, digle gam digle woon ñu dagg garab ya, loolu dafa sës. Waaye ay loi la yu leer yoo xam ni ku amub settantal da nga xam ni diine dafa ñëw ngir intérêt doomu aadama, waaye du intérêt kenn nit, du intérêt ñaar nit, du intérêt ñett nit, du intérêt ñeenti nit. Lépp lu ñuy déggale ci xeex yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex. Ginnaaw bi yooyu yëpp jàllee nag, xol yi dañu daal di ubbiku, tàmbulee dégg diine, xam lii seen njariñ la, buñ ko xeexee seen njariñ bopp la ñuy xeex. Moo tax ginnaaw bi yëpp jàllee dañ doon fàq nag di dugg si ci diine ji, def bari mbooloo lu ne nii rek ab délégation ñëw, lu ne nii ab délégation ñëw, nit ñi ñooy waa barab sàngam, dañuy ñëw di seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la, nangoo jaar ci diine islam. Kon yooyu yii mooy jébbalu si yooyu délégation yi doon jébbalu si ci waxtaan yi ñu jëm, danañ ko ci waxtaane door a àgg ci mujj dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal ak dégg akuk jariñu, yal na Yàlla defal ak dégg akuk jariñu, yal na Yàlla defal ak dégg akuk jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.